Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum mbokk internet Setsima TV, saa su ne ñi am mbégte ak contentement daal di leen digtal lépp li nga xamee ni xibaar la bu jógee si internet bi, moo xam xibaar bu ci wàllum social, politique wala sax people, ñu leen koy dëkkal saa su ne day doon ñu neex. Tey nag xibaar dañ koy dooree ak accident bu métti bu am fële ci Koumpentoum, muy ñaari oto yi nga xamee ni daal di leen daje ba lu toll si ñaari nit daal di seen ñàkk seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yu ñu am, ñaari nit yooyu nag moom mooy chauffeur bi ak apprenti bi nga xamee ni ay atam tollu woon na si 13 ans. Boobu accident nag mi ngi am ci route nationale numéro 1 ci 5 heures du matin bu mu jotee foofu ci Koumpentoum. Nag mu doon accident bu métti bi nga xamee ni moom xale bi ay atam toll ci 13 ans nag dafa coincé woon ci yooyu oto. Sapeur pompier amoon na problème ngir mën a génnee li nga xam ne mooy néewu xale bi. Moom xale bi dafa daal di ñàkk bakkanam sur le coup. Ba tey ñu ngi xamal ni ñaari néew yi nag yóbbu nañ leen foofu ci hôpital bu faytee fële ca Koumpentoum. Ñu wax ci leneen li nga xamee ni xew na, muy xeex bu doxoon ci ñaari wujj, muy aaw ak ñaareel, bu nga xamee ni kii di aaw bi daal dee màtt wujj bi ba noppam bi daal dee dagg. Loolu nag indi coow lu rëy foofu sa Tiwaawan, ci benn dëkk bi nga xamee ni ñu koy wooyee Jogo. Foofu nag ñoom ñaar ñi dañoo laale woon laale yu metti ginnaaw bu ñu song di xeex bi nga xamee ñii di dëkkaal yi ñoo si daal dee yem. Moom aaw bi dafa daal dee sax li nga xamee moom mooy nopp ñaareel bi, tax ba ñaareel bi daal dee ñàkk li nga xam ne moom mooy nopp. Mu doon lu metti li nga xamee ñu fa fekkee woon sax mënuñu ko net. Moom ñaareel bi, ginnaaw bi mu demee daal dee faju sa hôpital, dafa wët certificat médical. Looloo taxoon ba mu porte plainte kii di aaw bi nag. Bu ñu sukkandikoo si xibaar yi ñu am, moom ñaari wujj yi muy aaw bi ak ñaareel, ñoom ñi lee police da leen wóolu daal di leen, ndax naam aaw bi daal dinay màtte ñaareel bi, waaye kii di ñaareel bi daal dinay def li nga xamee moom mooy aaw bi ay légué, daal di koy blessé ay blessures yu métti. Ba tey bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xamee ni waa Seneweb joxe nañ ko, ñoom ñaari wujj yi ñoo ngi leen téye fi nga xam ne mooy tribunal bu Thiès. Ñu wax ci coowal politique bi nga xamee moom am Sénégal, muy coowal Assemblée nationale. Ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñi lee di député yi amoon nañu seen rentrée le 2 décembre bi ñu génn. Tey nag kii di président assemblée ba muy El Malick Ndiaye daal dinay xamal ñi di député yi que radié nañu ki nga xamee moom mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag moom mi lee moom mu nekk maire Dakar, moom moo nekk tête de liste coalition bi nga xam ne moom mooy Sàmm Sa Kàddu. Ñoom ñi lee faree si boobu coalition nag mettit leen nañ ko bu baax a baax. Naam bu fekkee ni ki nga xamee ni moom mooy maire Dakar mi Barthélémy Dias, si ab émission bi nga xamee ni amaloon na ko fële sa 7TV ak Maïmouna Ndour Faye, mi ngi doon xamal ni même su fekkee ni moom am na mandat dafay daal di bàyyi, sauf bu fekkee ni ñoom ñi la ñu am lii di majorité si élection législative yi ñu génn. Loolu nag tax na ba nga xamee ni Barthélémy Dias buñ ko rajee, kii di Déthié Fall nag moo daal di jël place am, daal di yéeg. Moom Déthié Fall bokkoon ci boobu liste te occupé woon li nga xamee ni moom mooy cinquième place bi, dafa bàyyi woon ci bu ñu fàttalikoo bu baax a baax ci campagne électorale yi nga xamee ni daal di nañ koy génn. Déthié Fall nag ci ab communiqué bi nga xamee ni amal na ko, mi ngi xamal ni waa Sénégal di daal di nay démissionné ci poste de député boobu nga xam ne jëlee na ko kii ci Barthélémy Dias, ndax moom bu defee loolu pour sàmm kàddoom la, ndax dafa xamale woon ba muy génn ci boobu coalition, heure bu fekkee ni am na li nga xamee ni moom mooy poste député bi da koy daal di bàyyi. Loolu moo waral ba nga xam ne kii di Pape Djibril Fall moom mi lee mooy daal di yéeg, daal di jël place bi nga xamee ni Barthélémy Dias bàyyi loon na ko ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall. Ñu wax ci li nga xamee ni daal dinay viral ci réseaux sociaux yi, rawatina ci TikTok, muy ngent bi nga xamee ni géwal bii di Ismaïla Mbaye daal dina koy amal tey jile. Moom nag mi ngi xamale ci boobu ngénte ni ku ñu gisul ku ne nañ jàpp ni moom moo ko invité wul, ndax moom mi le lii di xewam ku mu neex rek moo fiy ñëw. Ci boobu xew nag ñu mel ni Mame Ndiaye Savon ba tey ñu ngi xamal ci ay vidéo yi nga xamee ni sax gis nañ ci réseaux sociaux. Mooy Ismaïla Mbaye nag doom ji mi ngi ko tuddee ki nga xam ne moom mooy jabaru Alassane Mbaye, mu doon li nga xamee ni ñu bëri rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ñu wax ci leneen li nga xamee ni def na buzz, moom mooy ay photo yi nga xamee ni daal dinay jëm ci réseaux sociaux yi démb ba tey, muy photo Mia Guissé ak ki nga xamee ni moom mooy Wally Seck. Mu doon li nga xamee ni am na ñu ko ñaawlu, yooyu photo dafa am rapprochement de trop. Loolu sax dem na ba indi polémique, ñu bëri ci daal di réseaux sociaux yi daal di wax ni kii di Mia Guissé est-ce que dafa am relation bi nga xamee ni seq na ko ak Wally Seck. Bu fekkee ni gis nañu ab clip bi nga xamee ni moom Mia génnee na ko tuddee ko choix, mu daal di fekk clip bi nga xamee ni doon na génn ci diggante Wally Seck ak Amadeus, ñu tuddee ko woon Wiiri Wiiri. Moom Mia Guissé mi ngi wane ci boobu clip ni moom nag daal dinay def choix am ci entre Amadeus ak Wally. Moom mi la elle a choisir ki nga xamee ni moom mooy Wally Seck. Après loolu nañ gis ay photo yi nga xamee ni mi ngi lëmbee réseaux sociaux yi, muy ay photo yi nga xamee ni Mia Guissé mi ak Wally Seck daal dinañ koy amal. Looloo waral ba internet yi ku ne di joxe sa xalaat. Bu fekkee ni ñi ñoom xalaat nañ ni moom Mia Guissé day forcer boppam Wally Seck, ñeneen ñoom ñi ngi jàpp ni dañoo nekk seen vie professionnelle te ñoom ñi ay artiste nañ, donc dañu war a jaay lépp li nga xamee ni seen ay clip la wala seen ay way. Ba tey ci Wally Seck moom sax.
Nañuy wax ak Adidas Arena bi nga xamee ni mi ngi koy waajal ci samedi bi ñu jëm, mu tombé 7 décembre 2024. Moom Wally nag, ginnaaw buñ ko gisee ci ay vidéo yi nga xamee ni daal dinay dem fële ca Paris, foofu noonu gis nañ ba tey ñu ca Paris artistes yu bëri daal dinañ dem wuy ji Wally, ku ci mel ni Ndeye Gueye, gis nañ fa ku ci mel ni Ndeye Gueye wala sax ay animateur ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo ba ci Aba, ñoom daal dinañ gis seen ay vidéo foofu ca Paris. Wally nag daal dinay amal li nga xamee ni moom mooy répétition bu mag foofu ca Paris. Répétition boobu doonoon li nga xamee ni ñii di Sénégal yi nekk daal dinañ ñëw teewee boobu répétition. Ba tey ci xibaar dañ koy wéyal ak coow li nga xamee ne xewoon na fële ci groupe Futurs Médias, rawatina fële nga xam ne moom mooy TFM, muy feebaru ki nga xam ne mooy Kouthia wala sax Jibril, muy animateur bi nga xam ne ni daan nay animé li nga xam ne moom mooy Automac. Loolu nag ginnaaw bu ñu gisee ay vidéo yi nga xamee ne amul nañ ko ci réseaux sociaux yi, moom mi le di Jibril di ñaan aide pour ñu jàppale ko ngir mu mën a dem faju fële sa bitim réew. Loolu nag indi woon polémique bu mag bi nga xamee ne Sénégal yi daan nañu wax ni kii di Youssou Ndour dafa war a jàppale ñi nga xam ne moom mooy employé am. Loolu nag tax ba oustaz Modou Fall, ginnaaw ba nga xamee ni kii di Aïssa Diop Fall daal dinay défendre Youssou Ndour, moom oustaz Modou Fall ci ab émission Midi Plus daal dinay génn tontu li nga xam ne mooy Sénégal yi. Mi ngi wax naan képp ki nga xam ne liggéeyul TFM moom dafa war a maanu ci coow loolu, te Youssou Ndour nekku nit ki nga xamee ni moom mu defee lu baax day génn wax ko ñi nga xamee ne moom mooy Sénégalais yi, dafa nekk nit ki nga xamee dafa bëgg sutura. Moom oustaz Modou Fall mi ngi naan yoonu kenn nekku si ñoom ñi le Sénégalais yi dañoo bëgg a wax li nga xamee ni seen yoon du ci nekk. Mi nga xam ne ni moom ak Bouba Ndour daal dinañu ànd dem seeti ki nga xamee ne moom mooy Kouthia fële sa hôpital principal. Loolu sax bu ñu demee daal dinañ woo ki nga xamee ni moom mooy Youssou Ndour, parce que Kouthia te Youssou Ndour mbégte bu rëy la am bu mu déggee ki nga xamee ni moom mooy Kouthia. Ci fàttali rek, Kouthia nag ak diire ngeen ni gisuñu ko ci réseaux sociaux yi wala sax ci télé bi. Ñu ñuy xamaloon nag ni moom mi lee di Abou Bilal, ñu gën ko xam si Kouthia, dafa feebaroon feebar bu metti bu nga xamee ni moom mi ngi fële tëdd ci hôpital principal bu Dakar. Ñu wax ci bitim réew ak benn Sénégalais bi nga xamee ni mi ngi wuyoo ci Mamadou Ouri Diallo. Moom mi lee daal dinay ñàkk bakkanam fële ci Algérie, ginnaaw bi nga xamee dañ ko bu max ci benn étage bi nga xamee tollu na six étages. Moom Mamadou Wuri Diallo nag ñu ngi xamal ay atam tolloon na ci 29 ans, te moom mi lee deful lu dul 5 mois foofu ci Algérie. Loolu nag doon na li nga xamee ni lëmbee na li nga xam mooy réseaux sociaux yi, ginnaaw bi nga xamee ni frère mi daan nañ contacter Médecins Sans Frontières du Sénégal, daal leen wax boobu xibaar. Moom Wuri Diallo nag ñu ngi xamal ni tey ñu ngi def enquête pour mën a xam ana kan moo waral boobu ñaawteef. Ñi nga xamee ñoom ñooy famille Mamadou Wuri Diallo te mu ñàkk bakkanam, ñoom ñi lee ñu ngi woo président Diomaye Faye, ki nga xam ne mooy premier ministre ak gouvernement bi yëpp, di leen ñaan ñu jàppale leen ngir ñu mën a xam ana kan moo def boobu ñaawteef. Ñu jeexalee xibaar yi ak wàllu tàggat yaram, wax ci nga xamee ni moom mooy handball bi nga xamee ni daal dinay am fee ci Congo, mooy Coupe d'Afrique des Nations. Li nga xamee ni moom mooy gaynde Sénégal yu jigéen ñi, ñoom ñi lee daal nañ qualifié final ginnaaw bu ñu daanee ñi nga xamee ni moom mooy Tunisie demi final bi lu toll ci 26 à 28. Ñoom gaynde Sénégal daañu bokk ci ñi nga xamee ni nar nañu joué final bi nga xamee dinañ ko amal ci dimanche bi ñu jublu.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.